Leen ak jàmm ci li gën a fës ci xëti yéenekaay yi. Ñu tàmbale ko ak Le Soleil. État bu Sénégal daal dina génn lu tolloog ci 166 milliards ci 3 at yi ñu génn, jagleel ko enseignants yi ñeel seeni paiement de rappel. Ministre de la Fonction publique di Mariama Sarr moo ko xamle, photom moo nekk ci journal bi. Direct News ci xëtam bu njëkk, moom lu mu fësal rek moo di ne syndicat yi nekk foofe ca Impôt et Domaine daal dinañ tongtonge ay parcelles yu bëri ñeel wàllum suuf. 30 parcelle moom la ñu jox ay agent yooyee ngir neexal leen ko. Parcelles yi bu ne mu ngi jar lu tolloog ci 70 million, lépp boo koy xayma toll na ci 2 milliards 100 million, moom la journal bi daal di fésal. 1236 liggéeykat ñoom daal dinañ leen dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay. Jamono ji ñu ngi ci chômage technique ndax lii di mbas mi xamante ne xalif général des Mourides sàkku na ko ci digganteem ñaari doomam yi di Ousmane Sonko ak kii di président de la République di Macky Sall. Moom li mu bëgg rek mooy ñu teg lépp ci suuf ngir jàmm mën a ñëwaat ci mim réew. Niki démb la yebal ay taalibe ngir ñu dox tànk yooye. Journal bi mu ngi fësal ne xalif bi nee na ku ko ci déggal ñëpp dinañ ko yëg, waaye ku ko ci déggalul tamit ñëpp dinañ ko yëg. Bu ci Vox Populi ba léegi, xalif bi mu ngi xamlewaat rek ne ay coppite ci bureau de vote yi rek lañ ko mën a amal, waaye nekkul ci ay violence, ndax violence fajul dara, ndax ci démocratie violence amu ci place. Waaye opposition bi, rawatina kuréel bi di FRN, jébal na ay doléance am xalif bi. Li ñu sàkku rek mooy kii di président de la République di dàq kii di doyen des juges ak procureur bi. Waaye yemuñu foofu, lu ñu bëgg rek moo di ne kii di président de la République wax publiquement ne deful troisième mandat. Laas tamit loolu la xamle, daal di fësal doléance yi nga xamante ne waa opposition bi jébal nañ ko Serigne Mountakha. Les Échos moom tamit lu nu mel la daal di xamle, mu daal di fësal ne xalifa général des Mourides jox na lu tollook 50 millions de francs CFA famille yi nga xamante ne dañoo am ñi lori woon ci manifestation yi nga xamante ne moom lañ doon nemmeeku ci fan yu weesu fii ci Sénégal. Ñu dem ca Tribune, lu mu fësal rek moo di ne poste premier ministre moytuwul dinañ ko indiwaat ci mim réew ci 2022, ndax kii di président de la République moo ko dindi woon 2 at ci ginnaaw. Ñu dem ci Témoin. Témoin lu mu xamle rek ci xëtam bu njëkk moo di ne feebar bi di tuberculose faat na lu tollook 420 doomu aadama ci atum 2020. Journal bi lu mu ko tuddee ci français mu ngi wax rek ne un tueur plus insidieux que le Covid 19. Lu mu tekki rek moo di ne tuberculose lu mu yóbbu ci ay bakkan ci atum 2020, mbas mi sax yóbbuwu ko. Jeexale ko ci Libération bi nga xamante ne moo ñëwaat ci drame bi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku foofe ca Yabo Yabo ca Mbuur. Ami Fay te am 18 at, moom la ñu fekk ñu pendre ko ba mu faatu ci benn garab. Moom mu nekkoon benn élève ci classe première di doon jànge foofe ca Cànjaay. Ñoom la ñu fekk ñu pendre ko ba mu faatu. Waa gendarmerie daal dinañ ci ubbi benn l'enquête.